Waaw, tukkib géej gi ñaari sabab la am: sababu zahir ak sababu baatin. Sababu saahir bi mooy tubaab bi dañoo ñëw nungu Afrique. Boobu AOF lañ koy wax, mu juróom-ñetti réew. Ñaari pouvoir yi fi nekkoon, moo xam muy kilifay diine wala nit yi àdduna. Ñu jàmmaarloog ñoom, ñii ñu faat leen, ñii ñu génne leen, yor yaari gànnaay, xëpp a xupp, xëpp ak xupp. Xëpp la alal nga ne miig, ba ñu xupp la nga ne miig. Taalub lislaam bi bëgg a fay, lislaam ji jooy bëgg ko sowe, lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may shafian ku la jiili, may xaadimu rasuul fi soodaani, may ramm xarnu bi ani niiraani. Beneen sabab bi ci des mooy yàlla moo namm ci moom daraja ju kawe. Dafa wax ñett: sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Yàlla ci boppam moo namm ma am ca moom daraja ju kawe, moo ci jëkk. Ba ca topp ma ràmm sama xeet yépp, ba ca topp diirub jamono maa fi doon xaadimu rasul. Xaadimu ku ne mën nga ko dégg, waaye rasulu benn la moom. Demal Màkk bind fa lettre def xaadimu rasul, des koy yónnee Sénégal. Sëñ Muntaxa mel na koy jox na maam moo ko doon. Xaadimu rasul moom lu ne moo am tiyaas ba mu des ko, ndax nongees na ko te xam nañ kenn du ko weddi. Dégg goo fi kenn kun ko wooye. Demal Màkk la xam nga bu kii dem Màkk moom jéggi naa yeneen réew yeeg ñi ci réew Màkk ngay dem bind fa xaadimu rasul. Bu nu xëyee dañuy tàppe laaj ci poste yi yónnee ko Sëñ Muntaxa, ndax maama may xaadimu rasul.
Wallaahi.
Kon akuna xaadiman fi daw mi, diirug jamono ma nekk liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loola ba mu amee nag mu préparé loolu, looloo waral mu tàmbali woon doon yar mag ñi ak di leen defar ak di taalif xasida yi ak former leen ci bu ëllëgee bu demee dara du yàqu. Sëñ Tuubaa bu tegutul stratégie yi defar ay bokkam, defar ay jàmbur, samp leen, dëgëral leen, bu ko sëñ bi bu ko tubaab bi yóbboo lépp maasalo. Waaye dafa fexe ba bu fi jógee demit li mu fi bàyyi woon ne ciy loxo te loolu du fi jógee. Loola tàmbalee ci bi muy sanc Touba ci 1888 86. Tubaab bi jëkk nañoo ñëw pour tere ko sant Touba, mu bañ a sanc, indi fay téere, indi fay nangam, di ko jéem a nangam. Waaye moom xamul ni boo demee ci Duwaawul Kabir, sëñ bi nee na Daaru Salaam ak Touba ndigalul yàlla la am ci sanc ko. Kon ndigal la tax mu sanc ko. Sanc fii jumaa ji nekk, sanc Daarul Xuduus, sanc Daaru Rahmaan muy kër Sëriñ Souhaïbou ñu koy wax Daaru Naar, sanc Daarul Minam. Fii jumaa ji nekk moo nekkoon këram. Juróom-ñetti kees la amoon, kees gu ne am na néeg ba mu des kees gu njëkk gi. Fii nu ko def tey moo nekkoon néeg soxna Aminata Lo, fi la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xaadimu Rasuul ganee jamono. Mu sanc dëkk bi, def fi mbaarum ngeer ak dóor dóorum ngeer, di jiite, di sikar, di nodd, di liqaam. Moom sëriñ bi ñëw Daarul Xuduus tàmbali tawaalif yeeg yeneen yàgge caaju. Biñ ñëwee ci bay sës Ramadan, bay sës ci la dugg xalwa.
Bay sës mooy?
Mooy 1312, 1895 lay doon ci njëlbeen gi, wala 1980, waaw 95 lay doon sax, ndax bay sës bi diggante bu gàtt la ci rek mu dugg ci jëy sës.
Mais li ngay wax nii lépp sëriñ bi demagul géej.
Booba demagul fenn, mi ngi Tuuba di tërbiya mag ñi, di leen defar. Booba am na lu muy waajal. Weeru koor gi teru, mu dugg xalwa, gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Digganteem ak Rasulullaay ami kiiraay. Science jàngale na ko léegi, ndax da nit day ne ca États-Unis di wax ak yow nga di ko gis, mu di la gis. Kon léegi ñu doon weddi loolu gëm nañ baatin, ndax ginnaaw tubaab yee ko mën, xanaa Rasulullaay mën na ko.
Wallaahi.
Ndax nu leer goo gis ci leeru Rasulullaay la jollee. Min nuurihi kullu nuurin saati'un bisana nuuru nujuuma nuuru samsi wal xamar. Yonent bi mu ko feeñoo dane ko sama diggante yow toll na ni penkook sow mënuñoo laale. Ci njëlbeenu weer bi sëñ bi soobu waat bi laylatul xadr gi jot, bi yonent bi ñëwee woomi sëñ bi ak woomi Rasulullaay ñoo sësale bi laa xijaabin wala maania. Yonent bi ko ëndaale nag sëriñ bu rëy na ko ñetti weer a tee nga doon xutbu zamaan, yilif jamono, kaay ma nomee la ko, bëgg la naka tax dañ la koy tëbal. Mu ne ko lu neex te baax, waaye am na lu ma ko gënal, na ñàpp ci yow rek ku la tudd tudd ma.
Est-ce que
Mu ne ko loolu des ko daan des la ko daan maye mooy tur deret te faat na. Mu ne ko loolu rek laa bëgg. Yonent bi ne ko dama ne dama la bëgg, bu ma sañoon de doo ci dugg, ku ci ma sa dugg buñ ko dimbalut alku na. Mu ne loolu de laa bëgg. Nee na ba mu dogoo ci mënta ñàkk, ñu tegal ko 200 nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom bi ci gën a néew fukki wàllu yu juróom attanu teguñu ko natt wàllu yu natt yonent lañ ko teg. Benn natt buñ ko def buñ mas a def aw ak nit amul bennam, ñu teg ko ca 285, tegal ko ca condition yi nag, doone os, doone kañ lay jeex, doone fu ma jëm. Li gën a néew ci daw boo ko defee ñu xàcc muy raf, bu la dégg jamee képp boo gañee ñàkk.
Gañ booy lu dëgg jame.
Gañ ñi rek ñàkk.
Mu ne ko bul xool kanam gi, xoolal xol bi, métit xoolal ko njëkk a yëg. Saa yu saa xol yëgee ne dara mett na xàccal. Wasixtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi ma sala qalbi bi rida sa taxayuni. Sama xol bi danaa ko pakk sa ngërëm loo ma teg neex na.
Allahu akbar.
Buur yàlla signé jox yeneen ba ñuy signé gaa yi jiital Bamba. Ramadan bay sës, suwaal bay sës mu wori. Keroog kori gi mujj wori Tuuba, bi mu yoree der bi di ko lal, mag ñi di ko jàpp, dana bàyyi leen sama der bi, bis dana ñëw ma lal ko foofu kenn ci yéen du fa ne.
Bis dana ñëw
ma lal ko foofu kenn ci yéen du fa ne. Ba mu woree bay sës la dem Mbakke Bari. Mbakke Bari ci Jolof la sëriñ bi nekk. Def fa juróomi weer la fa def, aw kori, aw diggi, aw tabaski, aw tamxarit, diggu màgg, diggu gàmmu muy màggal gi. Loolu nag bi mu amee, fekk na tubaab bi bi mu sancee mars, mois de mars la sanc Mbakke Bari. Mois de juillet tubaab bi convoqué AOF gii ma la waxoon di juróom-ñetti réew yoo xam ne ay Bénin, Côte d'Ivoire yooyu ñoo ko composé woon. Convocation boobu woowuñ Sëñ Tuubaa, boolewuñ ko ci, ay naxas-naxas lañ ci def. Bañ demee lii la leen gouverneur général tëralaloon: da ngeen di bàyyi joxe asaka, tey fay lempo, tasaare mbooloo yi ak def nangam. Ba noppi nag teg ci ne ko Ahmadou Bamba faale wula tegu la fenn nangam nangam. Moo tax mois de août mu bind lettre jox ko maam Thierno borom Darou Moxti, na ko demal yóbbul ma ko Ndar, yéetal ma ko ñuy wax amiru Ndar. Lettre bu doy waar boo xam ne sëñ Pape warees na koy jàngal waa réew mi. Lettre ba dafa wax gouverneur na ko mi ngi bàyyi ko ci jaamu bi yàlla bi dul jaamu bi nga xam du jaamu ku dul boroomam, te liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci ki ñuy wax amiru Ndar. Te la xamal ne nag bul déglu waxi fenkat yi ak rambaaj yi ak yàqkat yi. Ku ne la lenn sama yitte lu may jaamu yàlla jaare ko sunna Rasulullah mënta déglu. Li nga bëgg ci àdduna taxumaa jóg, li ma bëgg ci yàlla amoo ko. Baal naa la, baal naa ñi la wër, wa salaam ala man tabi'a Fekk ña ngi koy waxal nangam.
Fekk ña ngi koy yàq di ko fexeel. Kenn mësul gis lii.
Loolu xew muy lu doy waar. Sëñ bi nekk Mbàkke Bari, borom daaru yóbbu lettre bi. Keroog bi mu yóbboo lettre bi ci mois de août, fekk na tubaab bi préparé pour jël si Serigne Touba.
Radiyallahu taala anhu.
Nga xam ne 9 août 1895 di ajjuma, tubaab bi ñi mujj téye ca waalo la leen téye ci takkusaan, ci pénc ba takkusaan.
Te dañ ci boole woon di ko mokke.
Ba ko waaw di ko mokke. Léegi nag tànn nag ay espèces yu ko war a jël si ci ajjuma jooju, ci gaaw bi buñ xëyee moom sëriñ bi, te mënta jóg te du am ndigal. Ajjuma jooju la sëñ bi taalif amitu man yaxsi min darar min kulli sheytaani wa jinni wa bashar. Rasulullah ñëw na ko imsi wala tax sa daral, Ahmadu wéyal bu ragal lor, yàlla aar na la, senge na la. Mu julli gee toog ci buntu jàkk ji, mbooloo mépp wër ko. Mu ne saa borom dafay indi yan bopp ku ko mas na jàkk ci xejjam eggut say wóom. Yan bi fi yàlla indi woon, ku ko mas na jàkk eggut ci say wóom, danaa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seen. Mu yan ban yanoon xutba yàgg ab daale te attanuñ ko, moo ko fa raw gaaña da ngëñ di wéy tawatul balaaya sóoratul amaani lam ci laaya. Sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil bari yëpp suq lañu bambay kaabal. Man sàkka fi daalika fal yu jarri bi. Sëriñ Musaa Ka ba nga wax ba ne ku sikki sàkka defal wéyal defal ni moom. Foofu la tukki bi tàmbalee. Gaaw 18 ci safar di 10 fan ci weeru ut la Sëñ Tuubaa génn këram googu ci Mbàkke Bari ci fajare gaawu ba. Takk naaru góoru tudd awnullahi, teg ca mbalaanum sooy digal yi weex tàll. Mu jël loxoom teg ci bopp Cheikh Moustapha al Karim, teg loxoom ci bopp Sëñ Fallu, ne leen dénk naa leen yàlla ak seen bay Cerno. Na gees borom dar na ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dikk na nga muñ, dikk na nga gore, dikk na nga am jom. Damay dem di wuti te njariñ mën tam te déwum ba di ñëw. Yàlla boo ko dénkoon bantu xat sax du maxe. Te booba Mbàkke Bari toll na ci mbooroom bu ñu séddale reer, waxtu timis la ñuy tàmbali bay julli fajar. Sëñ bi takk naaru góoram ba na xaraj ci yow ma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Génn naa gaaw 18 fan, lu ma tax a jóg liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Màggalu Tuuba.
18 fan yooyu ba mu génnee, fekk na tubaab bi yónni espèces yoo xam ne jox leen ay cartouches, jox leen ordre ci dëkk boo leen ko fekk taal leen dëkk ba, rey leen dongo yi, jàpp leen sëñ bi andi. Bi sëñ bi xamee ne dana ñëw, ci lañ def télégramme ñu xaar leen jeewal campement la. Sëriñ bi ca yoor yoor ba mu ne ku ma yenu sama bagage yi, sëñ Balla Joor Mbakke, sëñ Balla Joor yanu gaal yi ak mag ñi nga xam ne yenni ko wun ko dane ku koy yenu te doo ko yenni, doo tàggoo ko njàpp ba ñuy yegg jeewal. Yoor yoor bu dëgër, naaru góor bi ne tëll di xawlullaahi, pelle bi génn. Sëñ Tuubaa ne ma seen iblis muy xawee ko daan na mbër mu fu ma sa ñëw damaa yónnee kii ne kenn doyu ma ci maa koy song. Benn champion bi l'islam dese, bu ma ko nërmeelee l'islam daanu fii ci Afrique, bu ma rawee nag li ñu bëgg ñu am ko. Sëñ bi ne ma koy joxal bi ne ko doxale naa yàlla sama diggante yow. Ne mu dellu ginnaaw ni xar muy dañ ngir wut élan.
Riir na ci samay tànk tel na dett ma ne ci deqam muuj mu ne wooy dama teggal nu tàggoo. Tànk yu ma dugg yaa ci ma sa gën a yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgërale. Mu ne ayesa minnillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu bi yawali inna lisi mahaliqa a jeewali lahu nidaaxan muxinan bi awali bilahi faruqtu nasara jeewali wa xayrim xatan bila tanawuli naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewali.
Iblis saay-saay bi nga xam ne ku dem safara mënu fa yóbbu. Keroog am na gàcce. Sëriñ Bamba nee na sukk na ci ay Ay wóomam.
Ay woomam. Na ko wooy teggil sa tànk nu tàggoo.
Iblis ko wax loolu.
Waaw, tànk yu ma dugg yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgërale.
Am dégg nga loolu.
Wallaahi.
Tànk yu ma dugg yaa gën a sewle. Mu tabbi ci xuri tubaab bi cercle mu kabbar. Allahu akbar. Dal di julli sëlmal. Leclerc moo jiite armée bi. Ñëw na ko ndigal li mooy bul yenn bul fanaan. Na ko saa borom ne fii lay fanaan. Ay soldat yu la wër yori sox. Jot ndigal di xaar ci bul yëngu. Mu ne fii laa ne. Fii laay sax. Dama jóg mukk. Fii laay ne. Julli sëlmal, julli tisbaar, fa la julli takkusaan, julli timis, julli gee, fa la fanaan ba fajaru gaaw di bari jëm. Moo te jeewal. Moo fëggal boppam nasaraan yi ne leen bismillah. Ñu jóg rëppatal mu tàmbali asma ahlu badri. Di ko nos. Rëppatal wuti kokki. Nasaraan yi ànd ak moom. Noon yi di reetaan. Naan jàpp nañ ko. Sëriñ ba woon Mbakke Bari moom lañ jëli. Ka doon dëgëranteeg bopp tubaab yi moom lañ jëli. Mu ne dalla alladi qad zannani asira xayrul lasi yuyassirul asira. Ki ma jàppe kon jàpp moo réer. Man li jafe laay nooyal, li jafe lay defaral, li kenn mëntam laay wut, loolu laay ñoddi ba mu dikk. Ànd ak ñoom ñëw kokki, dafa yendu toog bopp guddi gi sori, mu laxas takk wuti Louga. Ba mu ñëwee Louga altine la fa ñëw, dafa yendu julli takkusaan war saxaar. Fan la jëm? Ilaa Ndar. Tubaab yi kab la ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi wuti Ndar. Waxtu timis la agsi. Di fukki fan ak ñaar ci weeru août, di 20 fan ci weeru màggal.
Ma ni ci la bokk, waaw.
Sëriñ bi def na 38 jours Ndar. Moom lañ ko fa téye. Lan lañ jëkk def Sëriñ Touba? Li tax muy numéro 4 te defe naa kenn déggagut 5, 6 amagut. Wootee buñ ko numéro 34, kenn wootee gut ne maa ngi màggalal sa maam mooy numéro 65. Te 84 la ñu woon, kenn di 4. Lu tax mu doon 4? Du bat si yu ni takk de, mujj ñu ko woo de, woowuñ ñett woo ko de, daa am lu mu sowee tax muy 4, moo tax déggoo 5, doo ko dégg mukk. Tubaab bi daf leen a dajale waat ñu ñëw, mu woo ñi mu woowoon. La moom la njëkk a def sëñ Touba mooy boole gaynde ca Ndar. Gaynde gay waalo la jógee, tubaab bi xiifal ko ne yéen ñii signé leen bàyyi joxe asaka tey fay lempo, fii amul julli, amul tudd yàlla, amul nangam, ku ko nanguwut ñu faat la, gaynde ngi fii gi xiif ñu boole la ak moom. Ñett ñeen jëkk a womat gëm yàlla ak bëgg yàlla jara leen joxe seen bakkan. Ñu ne duñ signé mukk, woote koo nu gënal. Ñu yóbbu kenn, gaynde jëfandikoo, ñu yóbbu kenn, gaynde def ba muy ñett. Sëñ bi ne ma seeta, ma xam ne bu ma seetaan ne ñu jeex, ma ne sëmm fa ñuy wootee, fa ñuy rappelé la ne sëmm taxaw, kay woote ñëw, ma ne ko teg ma ci, mu ne ma yaa ci topp. Loolu mooy numéro 4. Fa la sëñ Tuubaa tabbee, nee na bi ma tabbee Rasulullahi ma dar gaynde gi seen leeru Rasulullahi bëpp. Mu ne wa man takun bi rasulullahi nusratuhu in talqawul usdu fi ajamiha talin wa man takun bi rasulullahi xidmatuhu musahiba sidq wal ixlaasi wal hasan fala yaxaafu wala yarjul wara zamana idil wiqayatu tughni anil kinani. Ku ànd ak rasulullahi bul tiit, bu la gaynde fekkee ci digg mbanding dana nooy.
Billaahi.
Loolu mooy mbir ma jëkk, moo waral 4, moo waral doo dégg numéro benn bu dut 4, dara dolliwu ko. Ban natt lañ ko tegaat, dajale leen ñoom ñëpp, ne leen nag li décision bi mujj ñëw, danañ yónnee ci chef de quartier yooyu mbooloo yi, dañuy tasaare mbooloo yi bu fi dara taxawat. Moo tax Cheikh Abdourahmane Mbakkeem Cheikh Abdoul Khoudous, moom borom Daarul Muxti, borom xam-xam bu rëy ba, dane xubbul xadiimi ala suudaani muftaridun id xarra rasula min riqil mudillina. Nee na daal bëgg sëñ Tuubaa day farata ci nit ku ñuul, ndax moo dog buumi njaam ak buumi réer. Ñu dajale ñëpp. Keroog la sëñ Tuubaa tontu tontu lu mu rëy loolu. Sénégal dañuy puukaree woo lu ne, di damoo lu ne, waaye nañ damoo sëriñ bi ci melo yu mu jëf, diine tax mu di ko jëf, jëfu ko ngir boppam, xëccul ngir intérêt. Buur bu bew, yonent bi lu mu wax? Afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaanil jaa'ir. Jihaad ji gën ci jihaad ji baatu dëgg boo wax buur bu bew. Te góor a taxaw ne maay yàlla ca Ndar, maay yàlla. Ana mu dabbirul umuur la jëfandikoo baatub arab, ana mu dabbirul umuur la kuti tubaab ban naan mag ñi dañ koo déggutoon. Ay arab la leen wax ana mu dabbirul umuur, maay yàlla. Ñii ne laa ikraha fii din xat tabayyana rushdu minal ghayy, du yàlla, waaye ku weddi sa bakkan xaj ci nan ne cell ba ñibbi, ku ñibbi la ko doo yàlla.
Moo tax sëñ bi ne uwaxidullaha wa lastu ashriku shay'an bi ina siwa yushrik. Fa ma doon waxee ne yàllaay buur, kenn ku dul mën na ngaa bokkaale, kenn birut yàlla keroog. Bi góor noonu ne maa yàlla fi mu taxaw, sëñ bi dana ñokket taxaw, jóg taxaw. 40 at la am, boo ko peesee matul 50 kilo, woyof toy te diis gan di jàmbaar. Na ñaadam ñaadam tànk yu dëgër, waaxu wuti góornóor fi mu nekk, taxawut di ko joxar bi, taxawut di jabbutu, day waaxu di jéggal ba fekk ko fi mu ne, mu jël baaraam bi teg ko ci jëbi, diggante casquette di jëbi di gësam bopp bi moom Serigne Touba, ne ko kadabta mudabbiru ma hayyun laa yamut wa satamutu insha Allah fa umruka xaribun. Kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga, doo yàlla. Yàlla day dund di wéy, ci sa dund yow li des la bëriwul. Loolu mooy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy jugement ba di le 5 septembre lañ ko atte. Ñu atte ko, mu indiwaat lu gën a rëy, mooy julli gi. Taxaw di ko xaar, bureau ba fees dell, mboolem ñi leen dar ne fa. Mun a jëyi na wur der bi ne Allah 45 minutes, Baqara ak Al Imran.
Allahu akbar.
Sëlmal na, ana ko ma woo ci yéen? Sëñ Modou Mamoun Ñang nee na ma sëñ Abdoulaat la àndal dem kër sëñ ma Souran. Tubaab bi ñuy wax Gasbaar na ko sa bàyyi sëñ Tuubaa de xaw ma lu mu jëfal yàlla waaye jaral na ko. Ba muy julli bureau góor fa la ma fekk, loolu la ko tubaab bi wax na ko ba sa bàyyi di julli bureau góor noonu fa la ma fekk. Waaye ba mu sëlmalee dana ku ma woo ci yéen? Nee na kenn taxawut, ñëpp a ngi toog.
ñëpp a ngi toog,
Mu ne ku ma woo ci yéen? Kenn taxawut naan fa diwala woo, dañoo jékki-jékki rek àndandoo, ñoom ñëpp daw génn. Lu koy waral fa hisuma taxaf ilahakal ahad yaxaf ka min xawfo kulla ahad. Sëñ Tuubaa ne nu sax ragal yàlla toll, lu dul yàlla noonu la lay ragale. Ñu àtte ko 5 septembre ba le 18, xamuñu fu mu ne, ñu nëbbu ko, ñu jàpp ne dañ koo faat. Cheikh Ibrahima Fall la ko trouvé, xam fan la nekk moom Cheikh Ahmadou Bamba. Keroog bi ñu ko fiy jëlee alxames la, mu def fa 36 jours, 38 jours yu mat, ñu jëlee ko fa alxames, def ko ci saxaar, dañ ciy taal mat wago win ko dugal dee su fa dugal aw nit, ay jur lañ fay def. Sëñ bi boole beboru ndax yére du lal sobe, boole ko taxaw ba Ndakaaru. Moins 35 la agsi ci dog te du koor. Mu toog fii ne aka neexoon maam lu ma dogee sama koor ngir dudul sunna. Wenn waxamaane daw ñëw ne ko néega nga ne neex naa noppaloo, bu ñu demee nga doog a fa sa koor.
Fii ci Ndakaaru la
Ci Ndakaaru. Sëñ Tuubaa moo ko netti boppam ci téere bu jasaawu tudd jasaawu shakuur alaxatu fii jawaabi Abdil Latif.
Mooy première guddeem ci Ndakaaru.
Ci Ndakaaru mu wàcc si fi bëgg a dog koor gi, ne aka neexoon maam lu ma dogee koor dund sunna. Wenn waxamaane ñëw ne ko nan dem, am néega nga neex naa noppaloo. Fekk cellule bi ñu ko waajal doo siggi, mënoo toog, foo war a joggi xottu biteel ak ràbb, ñu foyete ko lépp xottu biteel ak ràbb.
Te yonent bi waxoon na ko ne ko doone u.
Doone oh, foofu la wane njàmbaar go fas test bango. Ñu boole xottu biteel ak ràbb bi ak tàngal ko ak def ca luy lore lu ne, na ko néeg a ngi nii, du dàll, du mbaxana, te du kaala, du kaamil bu mu yor. Tànk bi mu ne jëyi nee na ci ñaw ko laa ko teg, xam naa ne li ma joggi ak ràbb la, waaye du ma dellu ginnaaw ndax damaa jaayante. Nee mu bës ràbb ga sar, mu teg beneen mu sar, ñu boole na kàpp buntu bi, mu ne Allah, nee na mbagg yi li ci jëm tax na mënuma kabar. Mu ne tanzilu man mi nii la wal askaaru maxa lazi waqa fi Ndakaaru. Yàlla fëgg Jibril na ko xooloo xol bi, mu ne oh, baa mu lox ci ne metti na ma alak ko léegi, alak kum àndal. Nee na bi Jibril li ñu dama def istirjaax, ñett la fekk ci man: as-sabru wa shukru wa rida. Yàlla jërëjëf, yàlla muñ naa, loo ma teg neex na, lii la neex ci man, jërëjëf, nangu naa.
La ilaha illallah.
Ñetti guddi yoo xam ne lekkul naanu Cheikhul Khadim. Fii lañ ko téyee ci Ndakaaru, ku koy wettali amut.
Te weeru koor la.
Du weeru koor, moom mooy wéete, mooy féete woo koor. Rakk ji gàmmu la. Du weeru koor.
Rakk ji gàmmu.
Rakk ji gàmmu la.
Moo féete woo koor.
Mu woor ba ngoon bëgg a dog, ñu dugal ko ci néeg bu tàng boobu.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabuta tarat ila jihaadi bil armahi nafsi walakin dabba anil ma. Bu ma fàttaliku sama ñetti guddi Ndakaaru yee, xat-xat yee, néeg yaa coono yee, jihaad rek lay bëgg a def. Rasulullah ne ma bu ko def. Foofu lañ ko téyee ñaari fan yoo xam ne lekkul noonu lu ci may leeri borom Ci biir néegam boobu, ci xott bi da lekk ràbb la taxaw, kenn wéttaliwul sëriñ bi.
Ci biir néeg boobu.
Moo tax kenn du sëñ Tuuba, amul moroom, li mu jëf kenn jëfu ko. Te boole ko xol bi du lox, te du tiit, te du jax, boole ko muñ. Le 21 septembre ñu génne ko fu mu exilé ko dib gaaw, mu bàyyi bokkam, bàyyi ñëppam, na xusuuri xallat wala ahlu ta andi tafaaraxat li ma dexi la di anhul ma diw xasiiru. Amatuma kër, gent na, gisatuma Moustapha, gisatuma Fallou, Mouhamadou Lamine, tàggu na mag ñëpp. Rasulullah bëgg ko rek ma ko yóbbee boobu nu ma ko nattal mu gàtt bala ma bàyyi daa jot.
Xusuuri xallat.
Allah.
Amatuma kër. Bi ixraaji xutbil asr isbaana on yulinu xuluban ba'da jami shawaridi. Gaawu la déq, kenn wettiliwu ko, kenn àndut ak moom. Te tubaab bi mayoon nañ ko liñ mayoon Samori 10 nit, mu ne bu kenn dem, man képp.
Samori bi muy dem.
Mayoon nañ ko 10 nit yu mu àndal.
Yu mu àndal.
Yu mu àndal pour bañ ko dugaloon, dugal nañ ci Sëñ Tuubaa. Ku ne yeggee ci biir Gabon dana la ci leeral.
Incha Allah.
Kere bi mu takkee, gaal gu ndaw lañ ko dugal, gaal gu ndaw gi déqi yóbbu ko ci gaal gu mag. Sëñ Tuubaa dañ koo tooñ, biñ koy atteel amut avocat, kuy layal sëñ bi néewu fa, ku koy tegi tuumaa fa ne. Bañ koy yóbbu xamuñu fu mu xam fu mu jëm. Ci biir gaal gi la xamee ne Gabon la jëm.
Bi muy jógee Ndar di ñëw Ndakaaru xamul
Xamul fu mu jëm. Bi muy ne ci biir gaal gi it xamul fu mu jëm. Benn waaye na ko ma yow ndake Gabon nga jëm, foofu la ko dégg.
Ci biir gaal gi.
Ci biir gaal gi la jógee nag Gabon la jëm. Waaye teewul mu ne allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu til madina. Yàlla ma xamal ne man maay xadimu rasul, maa koy liggéeyal. Ci gaal gi déqi moom Cheikhul Xadim, kenn andut, kenn ñëwut. Mu ne dellu leen ca kër ya. Ana lam ashab illa li xidmatin xumtu biha wa silaahuha fi hasa safar faqat. Damay wuti loo xam ne mënta ñàkk, te bu ma ko amee yëpp yi ngeen jariñu, xaaral ma ñëw, dellu leen ca kër ya. Sëñ Maru bëggay nee ma toog ci genn wet di xalam sëñ Tuubaa rek, cey bu demee fu ñu jëm ay fu ñu koy waxee saa xel ba yàgg ma dégg kaddu gi riir, ma Rouba Gueye dellu leen ca kër ya.
Ak ñoo noppal.
Ma Rouba Gueye dellu leen ca kër ya.
Boobu mag ñi ñu ngi ci Ndakaaru di ko topp.
Dañ ko Cheikh Ibrahima Fall mag ñi doon gunge keroog. Mu ne dellu leen ca kër ya. Tukki bii doo leen ci dégg siggil ndigaali sab sëriñ. Bata bi dox ci biir gaal gi, gaal gi daw lu bari ci biir. Waxtu julli jot.
Xaadimu Rasuul.
Problème baa ngoog. Julli jot. Tubaab yi di ko kangatloo. Tubaab yi di ko ñaawal, di ko reetaan.
Di ko mokke.
Na ko julli gi jot na. Waaye ku joxe farata 45 naafila 45 minutes, farata yàlla doo ko faat.
Dëgg la de.
Mu jàpp njàpp mu sell. Ñu ne ko du ci gaal gi nag. Te sëñ bi daa bari jom, kenn du ko ñaq-ñaqal. Moo xam ne yàlla leen sàkk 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 géej gi. Mu ne tegg ci buntu tefes gi. Na wurur gi der bi. Waxi wolof yu leer la ko wax, bu la gaal gi raw. Der bi ak gaal gi noo ànd. Sëñ bi cëppeelu nee na bi
Mais julli bi avant bi gaal gi déparé la wala julli bi
ci biir bi ñuy jub Conakry, diggante Conakry ak Ndakaaru la julli gi amee.
Fekk gaal gaa ngi daw.
Ci biir lëggub géej la jullee. Jullee wut ci wet, jullee wut ci tefes, négut ba fu mu jege, daa xóot fu mu xamut, te moom mës ta gis ndox.
Non, sëñ Gana.
Nar la ko gisee.
Non, sëñ Gana, ndax bi muy julli gaal gaa ngi daw wala gaal gi da koo xaar mu julli ba
Gaal déggoo ma ne da ne wuru del bi na ko xaar ma. Na der bi bu la gaal gi raw.
La ilaha illa.
Gaalug tubaab dina ko xaar.
Wa fil bahri sallal asra.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon sëriñ Gana, sëriñ bi mi ngi ci géej gi, àggaguñ Gabon.
Dafa sax.
Julli na, mais julli gi bi mu jullee ba noppi Dafa delluwaat ci gaal gi.
dafa yéegaat. Bi mu cëppeeloo tàmbali naa suux.
Bi mu cëppeeloo.
Waaw. Yàlla gëdd géej gi. Da ko jàmm bu ma gërëma ne ci sa kaw, mu ne tegg taxaw. Gis nga li lay confirmer tubaab yi, boo demoon ci Bordeaux wala nga dem Nantes, archive yi dañuy wax ne tubaab bi nee na li leen yéem bu sëñ bi kabaree, lu ne ci biir géej gi tey dund day yëkkati boppam ànd ak moom. Bu rukkoo ñu sëgg, bu sujjootee ñu nuur, bu siggee ñu fitti. Moo tax ba mu sëlmee lay mu ne alimatul aada indal mugrixaat bi anna ni abudun munilul xaarixaat.
Loolu mooy lan?
Jaam noonu ya ma àndaloon xam nañ ne man boroomi xar baax la, jubluwu ci xar baax, te jaamu yàlla képp a taxoon mu koy def. Moo tax sëñ Moulay Bousso, sëñ Bakki Bousso ba mu koy wéral wa fil bahri sallal asr la wax. Ca géej gi la ne ba julli fa takkusaan pare dugg. Moo tax waykat ba na ko kàbbar ca douche ya, delluwaat ca gaal ga, goree la te rey noonu yi digal gaal ga. Tubaab bi da ko seelal ñett keroog. Sa yàlla ji ngay jaamu ku ko gëm nga, waaye ku am fit nga, ku gore nga.
Ku am fit nga.
Ku gore nga.
Mais foofu ndax yoru woon tubaab yi rek indiwaat ko nag xam ni kii.
Waaye bu dëppoon dañ naan daa ñaan intervention. Bu wane woon xar baax ñibbi si dañ naan daa daw. Ni mu ko réglé rek a baax. Ndax ginnaaw kàbbar gi mu kàbbare tëj bopp yi, julli ci jaaxal leen, bu nëppoon dañ naan daa daw. Noonee la xët wuti wuti Conakry. Gaal gi ne cëmb gara Conakry, mu ne barra ani la la daa Conakry min kulli jalibin ila Manakiri. Benn waaye dugg fa di ko reetaan naan ko Ahmadou, yow de nit ñi dañ doon wax ne yaay nangam ak nangam. Sëñ bi ne yàlla nungut ku ma ree. Boobu dañoo déqi wuti garam basam, machine bi yuuxu ca kaw bato bi. Waa ji ko reetaan ne naa nekk ba machine bi dal ma door a dem toog. Machine bi dalul ba mu agsi garam basa, moo indi azhaba anni la fii garam basa qablu mubarisi wanni xal basa. Le 3 octobre la fa wàcc bala 23 am na lu ko waraloon.
3 octobre
la ñëw garam basam bala 23. Le 3 octobre la ñëw garam basam.
Grand Bassam.
Bi ñu takkee bato bi ci Grand Bassam ba léegi, bant bi ñu ko takkoon mi ngi fa. Ci màggalu Grand Bassam gi fa Cheikh Mourtala Cheikh Abdoulaye di def. Dañu wax que buuru Bassam bi lañ doon wër maamam pendant 23 jours.
Waaw.
Buur boobu tey ñëw na sukk ci kanamu sëñ Mourtala sëñ Abdoulaye, joxe addiye ju takku.
Waaw.
Boole ceeg ànd ak mbooloom ñëw jébbal ko boppam ba tey.
Waaw.
Ñoom Grand Bassam tey su màggal amee ñoom ñooy def
Ñoo fay
Xanaa ku mel ni promotion mi dinañ ko wax fii Grand Bassam.
Dem naa fa pour gëstu ko, parce que dañ doon wax sëñ bi dafaa jaar rek. Dem naa ba teg sama loxo ci kii parce que damay topp.
Ban dëkk la ne?
Garam Bassam, Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Damay topp jeexintali sëñ bi.
Def na fa 23 fan.
20 le 3 octobre la fa ñëw, le 3 octobre bala 23. 20 fan yoo xam ne Tey ña fa nekk ñu leen tudde buuri Garam Basam yooyu, seen maam la tubaab yi doon dàq 20 fan yooyu ci lañ leen door a jàpp boole kook sëñ Tuubaa.
Daayira ba fa nekk tey, soxna su fa nekkoon te amul woon doom.
Soxna Kura Jo.
Soxna Kura Fall moom moo ñëwoon jébbalu ci sëñ bi, jox ko kër googu. Kër ga tabax nañ ko ba mu yegg, fa la ñuy màggalee léegi màggalu Basam.
Te li gën a yéem nag, kun ma sa rombaale yóbbu del si woo, Pap.
Ku ñu?
Kun ma sa yombaale sa dëkk yóbbaale la del si woo de, waaw.
Ku ñu mës a romb sa dëkk yóbbaale
yóbbaale la del si woo. Dem del si Ahmadou rek.
Mais dund gi mu dund Gabon. Gabon àgg na Gabon.
Ba ci sama maam sax.
Gabon bi fa sëñ bay agsi.
Dama bàyyi.
Wa cheikh inna lahu sha'nan yafuutul wara idraku mitmaari fa xubka xaybatihi wa ubka awbatihi. Am naa la ko wax, yow mi dendale sëñ beeg sa kenn na laxasaayu dem ci géej gi ñibbi siwaat, dox ni mu doon doxe, du soox kaalaam, du tas, du bàyyi lam doon woote. Xawaariqu yakfiika minha ruju ala xayra xaalin baxda ma rakibal baxra. Nee na guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon, wiit naa fa ba mel ni néew boo tàbbal ci bàmmeel, ay bokkam ñibbi. Gisuma fa ko xam yàlla, gisuma ko koy wut. Wàcce ko ci àll bu lëndëm, ay godde ko yu la fa nekk, ndeg ment yooyu bu la mattee da ngay nelaw doo yeewu. Gisul kum yónni. Ba muy taalif yaa xayra dayfin, koor fekk ko fa, mu xool seentu weer bi gis ko. Suñu borom na ko weer wi feeñ ne, mu ne awma dog, awma xëdd. Mu ne ko maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa su hazin azim. Loo jaayante loon ku mënta muñ di ci jot. Xobi garab yooyu la jege, seetal gu ci lewet, daggal yetti xob. Suju su jël ndox mi ngay mu ci yàbbi garambaay gi. Moom lay woore, téewul muy woo weer wi di ko tatagal. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad. Woore ba ngoon mu dagg yetti xob. Suju su jël yàbbi. Bu xëddee def noonu. Koor ga ko fa fekk seen saatu la yor. Moo dem jaayal ko boppam moom sëriñ bi. Wuti ko xaal kuppati ko di ci dog. Geneen xoor koor ga benn ñam bi la yor di ko ŋare. Korite ga daa taxaw ñëw ci boulevard bu yaatu di xaar pour bëgg a julli gi dundal suna, kenn du ñëw. Ay jege maar di ko wër, xale yu jigéen, bu kàbbaree ñuy reetaan, buy jàngal xuraan ñuy reetaan. Ba mu noppee mu ne yàlla woor naa ni ma ko digale, jullee ni ma ko digale, aw ma muurum koor, aw ma ko ma ko jox. Xasida gu tudd xad aflaha man tazakka la def muurum koor, gunge weeru ci yaasal busharati bil ayati wa suwari. Foofee ca Gabon, diggante Libreville ak Mayomba ak Lembarna, Libreville Mayomba la gën a yàgg, Mayomba la def 5 at. Amul ku koy wettili. Nee na li ma tax a bañum nasaraan moo ma saa xëy ubbi sama bunt ba ca Gabon, yam ca ñoom ñu sol seen mbubbi këkk yi, xam naa ne fitna képp lay yendu. Foofee la toog bëgg jàkk ca Mayomba, daggal boppam ay bant, wuti ko ñëw daaj ba mu jekk, bëgg kabar ngir bég, xol bi fiix. Tubaab bi buddi ko maasale ko, sànni bant ya ba noppi tuur fa ndox.
Ndeysaan.
Keroog la taalif raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wax naan akrim bihi rabba. Yàlla na ko danaa la may ñaari juma, bul mer, danaa la defal ñaari juma ci réew ma, benn bi dana nekk njëriñ sa kanam lay noppi, benn bi Tuubaa. Fu neex neex julli moo indi saaxali xëy la fi maa yomba maa saa xal bi waxalal jan ba soo rolo jolli ca ko, kenn du ko mërbal, kenn du ko mabb, kenn dutu ko daaneel. Foofee la toog nag moom ndawal, gisul ndawal gu mus buun lool, bëgg ko jël petit jardin mus ko ba noppi, tàqamti ko pare raxasu bëgg a tagg yonent bi, kaddu yàlla gi dal ci kawam, boo bàyyi luy duutoo gis rasulullah. Keroog la dogu bàyyi jënu mag ak jënu ndaw, daawu ko lekk, da koo jaay jënu mag ak jënu ndaw, jaay wokkutu lu ko sam danaan sëmm nib jaañ bi, du dàq du faxas te du dee xalima gi di daw. Gisul ku ko yónni, gisul ku mu yónni. Tubaab yi di ko dugal ci benn néeg, am na bis duñ koy dugal ci benn magasin boo xam ne dañuy tux di ko xër ak di ko buusu sàngara, góor ñaak jigéen ñi def lu la neex. Ñu ne ko ndax metti na la? Mu ne déedéet. Ñu ne lu tax? Mu ne kenn ku ne ci nun mu kàllaf la, yaa ngi ñaari malaaka say mag, ginnaaw ñu ngi koy muñ, maa ngi koy muñ.
Tolérance.
Keroog ba mu génne la intervention bu rëy boobu amuy ahlu badrin wàcc. Ila nasrina qad saarahuma xuyulihim wa xaafal ida minhum maa law ila so. Sëñ Pape, li tax sëñ Tuubaa neex a waxtaane, kenn du ko kiriyel, lu mu wax du ko bind.
Parce que tukki bi yoon
Kenn du ko kiriyel, amul luñ koy foral, kenn lañ ko dut abbal.
la mu fa Digganteem ak tubaab yi lépp da ko
Da ko bind, lépp la bind. Moom problème bi neex a nettali, ndax réew mi dàq weddi mooy Sénégal. Ñenn ñi lu upp seen bopp ñu ne wërta mën a am. Moo tax fu mu jaar wax ko, fu mu jaar rek moo ko nettali boppam.
Preuve à l'appui.
Moo koy bind.
Waaw.
Béréb bii ñu dugaloon Samori yi.
Sëñ Bamba njëkk a def VAR.
Waaw.
VAR bi ñuy wax.
Béréb bii ñu dugal Samori moo jëkk a woote l'islam Gabon it. Waaw, koo xam ku fa dem ba woote fa. Dégg goo ko ci sa nopp bii di kenn ku fa dem woote fa. Béréb boobu rayukaay la, ku fa mos a dem.
Mais bureau bi ñu dugg doon Samori fi ñu ko dugaloon lañ ko dugaloon.
dañ laa rey. Daxawtuhum xam sa si ne la 5 at laa leen woo ngir ñu gëm yàlla, seen nopp yi dëgër ñu weddi. Bureau bañ dugal Samori lañ ko dugal. Pour la boo xam ne tubaab yi dañ ko tàngal, gas ko, def ko mu metti lool. Ñu dugal ci Samori ba mu ñàkk bakkanam.
Waaw.
Te la génn àddina foofu mu Gabon.
Ca la génne àdduna Samori.
Ca lañ ko wooyee Moriba.
Waaw, ca lañ tàbbal ko tedd ki Cheikhul Khadim.
Samori Moriba. Fa dee.
Bañ ca dugalee Serigne Touba, sëñ Pape, sëñ Touba nee li ma xamal ne fii daa tàng, li ma xamal ne fi ma nekk daa tàng, gaaw a fenn mbind mi.
Nga ni?
Gaaw a fenn mbind mi.
Kon moom yëgul tàngaay
Yëgul tàngoor wi. Najawtu bi xifsillah min sadwati al ida wali raadahum turran wali karramal janba axaadina alxanaanu min kaydi man xala wa saaraka naaru xilli lii baxru maa yomba.
Te saa muuri tàngaay Mais Samba Lawbe Fall daje naa ak moom Gabon.
ci diggante ba
Samba Lawbe Njaay.
Samba Lawbe Ndiaye, astafurlah, ñu baal.
Macha Allah.
Daje nañ Gabon.
Waaw, Samba Lawbe daje nañ Gabon. Moom ñëkk a ñëw sëñ bi sax, sëñ bee ko wax ne ko boo demee nga sañ ci fu ñuy wax déegu góobe. Bari na yuñ ci nettali sax demeewul noona, sëñ bi kenn daan nag moom di loru. Moo tax ñu naan fasal Samba sal galwaa wa ahla baafule. Ba bëggee xam sëñ bi rek laaj ko Samba Lawbe ba galwaa. Mu nekk maa yomba am jàkk ak jumaa bëgg ko mënu ko, di buun ndawal du ko am, du gis ku ko wettili. Tubaab bi di ko gas di suul, léeg-léeg ñu di ko fetal. Lu ne def nañ ko Serigne Touba. Serigne Touba di wéetal Yàlla, di tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk. Nga xam ne day dem ba li rabbin xafuurin xad maha ani dan ba wa ani nafa iblisa fii baxru ma yomba. Dem ba dàq seytaane fari bakkaaram. Mu def fa sëñ Pape 7 at Nga xam ne samaaniya xijajin ila xalila, 8 at yu néew la sëñ Touba yu manqué tuuti la sëñ Touba def Gabon, yoo xam ne ci diggante coona ak wéet ak fitna ak tartar rek ca la nekk.
ca Gabon.
Di fa liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam, ay guddeem yëpp di liggéeyal alayhi salaatu salaam, ay bëccëgam yëpp di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam. Amul genn bëgg wala genn jublu lu may ci alayhi salaatu salaam. Te nasaraan bi saa yuñ xëyee suba, luñ jàpp ne buñ ko defee am lañ bëgg, ndax ci ñibbi si sëñ Tuubaa day échec ci ñoom. Tubaab bi bakkanam la tegoon ci sëñ bi duutu delsi, ndax ku mës a yóbbu demu delsi woo, bu sëñ bi delsee nag dañuy échec. Loolu waraloon lu ne def nañ ko, pexe mu ne, natt bu ne, coono bu ne teg nañ ko Sëriñ Tuubaa. Mu defa di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, dafa di jaamu borom bi subhaanahu wa taala ba 7 at yi teg ay weer, liggéey bi jeex, mu indaale woggu ñëpp bokk, sëriñ boo xam ne ñëpp ci bokk.
Mais ñibbisi bi tubaab yi dem ba mu yàgg bàyyi ko mu ñëw, wala dafa am ñu def intervention bàyyi ko mu ñëw, wala bëgg naa xam ñibbisi bi Gabon ak yi ñu ko fi téye ba noppi jékki-jékki bàyyi ko noonu.
Xam nga bi mu jógee Gabon taxul ñu bàyyi ko, taxul ñu bàyyi ko de. Sëñ Touba bi mu tàbbee ci loxoy nasaraan bi bàyyiwun ko ba bi mu ñëwee Touba 1927.
Allahu akbar.
Bàyyiwun ko benn yoon. Tubaab yi dañoo dem ba sëñ bi lëjal leen,
Ci na
sonal leen, ndax luñ ko def defe ne danañ ci am lañ bëgg du sotti.
Allahu akbar.
Muy wéetal Yàlla rek bu nuy maaj muy taxawal faratay boroomam. Ba tubaab yi nattu biñ ko mujjee def ci Gabon mooy fetal googu ñu ko fetaloon.
Fetal nañ ko.
Tubaab yi fetal nañ ko.
Xanaa ah.
Takk ci garab 13 soldaar lañ dajale guddi gu lëndëm, ñu jël 13 soldaar, ku ne ñu jox la fetal, dàkk loolu cër ci moom, jox leet naa bi pistolet na ko dàkkal nopp yi boo noppee, ndax ñu takk bët yi, ñu takk ko ci garab ba mu dëgër, na ko ndax ñu takk say bët, mu ne du ko mat de, du ko mat. Kooku dafa am jom.
Léegi ana fitale?
Ñu jàmmaarloo moom di déglu ndigal.
Tiire nañ.
4 5 4 3 2 1 0, bal yëpp takkandoo jëm ci Seexul Xadim.
3
Bal bu takk wëlbatiku jëm ci dënn ki ko dóor, mu dal ci sa dënn nga daanoo njaaxaanaay, mu ne cës xalimaam.
Loolu ca Gabon la.
Mu ne cës xalimaam.
La ilaha illa.
Wahabanil wahaabu fii sulaasa maa yux jullu asrata wa salaasa. Talaata la, 13 la. Mu ne Yàlla may na ma ruslu 13 ñi ci bisub talaata bi. Gabon gépp loolu am. Rasulaay tekkil koy jëngam na ko may na lu tolli feppi suuf yi, niiri asamaan yi, duusi géej yi. Mu ne bëgg naa lu ko ëpp. Ne ko nañ def borom maa ngi ko yent ba maa ngi baax. Lan la demande pour andi ko? Mooy sérité boo xam ne bu wàccee ci réew mi ku yaakaar Rasulaay mucc, bu yomal xiyaamee ku yaakaar Rasulaay mucc. Ejar rujuu'i ila xawmi saxaadatana wal takfina yawma jamal xalqa niiraan. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop dane ko laqad rajaata bima lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi aw su tajri min rafadin wa jita rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa axi sabqin wa muqtasidin.
Sas.
Ñibbisi nañu. Sëriñ bi jóge na Gabon. Ñibbisi nañu. Ñu ngi fii ci Sénégal.
Mais sëriñ bi bi mu ñibbisee, ñi ko teeru ak kaddu gi mu njëkk a wax, noon yi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon seen yitte dëgg mooy faat ko. Fa ñu dugal sa Samori, dugal nañ ko fa te kañ ko dëgg dafa faatu.
Dugal nañ
Moom li tax mu yëg ni fi mu dugg tàng na Mooy mbind mi gaaw a fendi.
gaaw a fendi.
Sëriñ bi def na 8 at yu manqué. Ñibbisi na. Nu mu doxalee, lu mu wax, boo ci noppee sëriñ Gànna nga wax nu nag diggante sëriñ Bamba ak déedéet sëriñ Balla Coro. Bala ñu ñëw ci Cheikh Birahim, Sidi Birahim nag mooy mujj. Cheikh Ibra.
11 novembre la ñëw. 11 novembre 1902
Ma ne ko Mame Massamba Coro. Yow lii te commencé guñu.
la ñibbisi. Tubaab yi bi mu noppee ci war a ñëw keroog bi mu ne katabtu yow ma sabta inda galwa ba'da jihaad yo firaaxil balwa, di takk bagage yi tubaab yi di ko ree, sëñ bi di leen ree, ne ñi ngi may ree ngir li may takku, ma di leen ree ngir liñ ko nar a yanu.
Ah.
Waaw, sëñ bi ba mu ne katabtu yow ma sabta inda galwa ba'da jihaad yo firaaxil balwa, ne may takk bagage yi tubaab yi di ma ree, ma di leen ree, ñi ngi may ree ngir li ma koy takk, ma di leen ree ngir liñ ko nar a yanu ñoom.
Est-ce que
Ma takk ba mu dëgër, ahlu badrin di ma sargal, ñu séen leen ak métal gi ñëw na ko ñii ñu mu ne sama ñoña foo àndee ak ñoom ba ma àndee ak yéen baa doo xeex ak ñun surga fa muy xëy la xam tey, waaye xamul fa muy ëllëg xëy ëllëg. Foo bëgg la fa yóbbul bagage yi, loolu lañ ko foo bëgg la fa yóbbul bagage yi.
Non, defal naa tubaab yee ko wax loolu.
Tubaab yee na ko ñii ñu mu ne sama ñoña foo àndee ak ñoom ba ma àndee ak yéen baa doo xeex ak ñun surga fa muy xëy tey la xam waaye xamul fa muy xëy ëllëg. Foo bëgg la fa yóbbul bagage yi.
La ilaha illallah.
Tubaab yi nañ ko yóbbu Madagascar, fa lañ ko préparé woon pour yóbbu ko.
Bu sori ba.
Waaw.
La ilaha illallah.
Mujj ñu ne nañ ko yóbbu Sénégal, yëgalul kenn dañuy ñëw. Bato bi costé fii 21 coups de canon la ko tubaab bi tiireel Cheikhul Khadim.
Bi mu agsee.
Bato bi ne sëmm taxaw. Maam Saliou Fall rek Cheikh Ibrahima Fall la jëkk a yëgle sëñ bi ñëw na. Moo jekki-jekki naa doom xoolal leen boo xam sëñ Bamba daa ñëw. Mag ñi dugg ci waax bi xool laaj renseignement, ñu ne bato bii taxaw de bagage la sëf waaye indaale na sëñ Tuubaa. Mu ne doom looloo mën a am mais sama tànk yi jaxasoo laa xam ne sëñ Bamba nga ci kaw suuf si.
Ku wax loolu?
Maam Saliou Fall rek Cheikh Ibrahima daana ku dul sëñ Bamba mënoo jaxase sama tànk yi, bi mu jaxasoo rek laa xam ne sëñ Bamba nga.
Maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra rakkam la.
Maam Saliou Fall Ñoo bokk lépp.
Allahu akbar.
Bato bi ne sëmm mag ñi jàkkaarloog moom, seen put yi wow koŋ, mënuñoo toog mënuñoo taxaw, di taxamti ko nan la ñëwee, wan melo la dikke, lana war a manqué ci cëram, ndax mi ngi dund mu ndax dëgg la. Bato bi ne sëmm rek. Ab diir ñu ne kaccet, capitaine bi dox ba xaajal ne uyee Cheikh Anta. Ñu ne Cheikh Anta wuyul sëñ bi, mu jóg tànk yi luf, mu raam escalier yi yéeg yam ci sëñ mu ne ko xineet, mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dem naa ba ñëw. Cheikh lewil ma wey yi. Maam Cheikh mënta lewi wey yi di tuuri xéewal, mënta lewi wey sëñ bi ndax xéewal yi muy sotti. Sëñ bi ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàlla bég na de, Cheikh Rasulullah bég na de, Cheikh da ngeen bég, Cheikh topp leen sama mbóor, dem naa ba ñëw, defuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw, waaye Cheikh mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu fi waaye amante borom la xool tuut lii la. Daal di wàcc wut si kii bi. Mag ñi seen ko mu ne tëll ak melo wax ab taar moo ko ëppoon ñëpp. Ñetti kaala lay yor, ñetti kaala la daan muuroo, si kii bi daan lang bay wàcc si kii baaraamu déy ba, ajjum ba ajjuma la koy peñe te ko xaaj yi ñaari yoon. Moo tax sëñ Musaa Ka ne da daan muuru yor yetti kaala yuy joor, raawal yaa ngi ko daan féete wàllum nday joor, bu muuraay gënee lamset si kin ba ne laas te saf laari wurus moo ko jekk ay faas, xeesul ba ne pecc fa fu deew ñuul, yaram baa ko tax mel ni jaani nga lool, fitam baa gën a rëy mel ni ab du jàmbaar, xàmmeewul capitaine wariwul soldat, ci kun lay téléphone xel ma raw na DPS, xolam baa gën a rëy lamp bu ñu defal mees, bu gëdee nelaw it cëree moom ma ngay xool, bu nekkul di taalif it ma ngay yëri mool, bu gëdee nelaw it ko dem aras moom xanaa war na ca borox waay suuf. Sëñ Bamba du seen mappano du seen maas, na ngeen jàng mbindam mi borom aras maas. Alam tara aynaa misla seyxi jamaalan wa kamal wa saara waski, saa gët yi ma sa gis ku mel ni moom ma way fi ndaa ma la gàttoon te gétti waa faas taraw yaarami faas yi rijaali mu kumaas.
Sëñ Moussa Ka moo wax yi.
Moo wax loolu bato bi Di tànk ak tànkam ya nag di wàcc.
La ilaha illallah.
Ñu di ko taxam ne ko demoon ñëw na.
Mais bi mu ñëwee Cheikh maam Cheikh Anta moo ko njëkk a gis.
Maam Cheikh Anta ko jëkk a gis fekk ko ci biir, mu ne cëpp bay jeexal escalier bu mujj bi la ko Cheikh Ibrahima Fall boot yóbbu ko Lambinaas.
Lan?
Lambinaas, Cheikh Ibrahima ko mujj boot yóbbu ko Lambinaas. Serigne Touba def fi booba day toll juróom-ñaari fan ci weeru baraxlu jàpp juróom-ñetti fan, ñu yóbbu ko Ndar pour def décharge bi.
Fa la yónnee Cheikh Issa Diène moom na ko wol ma Ceerno Ibra Fati. 15 fan ci weeru baraxu lañ gisante, moo waral màggalu Daaru Muxti. Bis boobu la Sëñ Tuubaa jëkk a gisante ak borom daaru, mu di ko wax li mu ko fi batale woon. Attaay Sëñ Tuubaa mujj attaay Mbakke bari, borom daaru jox na ko baraada bant demut, kaas tojut, dara réeru.
Mais li mu dénkoon borom daaru nag?
Dara manqué wul. Sëñ borom daaru li mu ko dénk, bant demut, attaay ji mujj attaay Mbakke bari, Sëñ Tuubaa borom daaru jox na ko. Sëñ bi ne ko Ceerno, mu ne ko Mbakke, mu ne ko wàcc naa, waat naa, wàcc naa, wàccaale ku ma yaakaar. Waaw, ndax yow bu doon yaa dem ma des, ndax danaa ko man. Foofee la nekk Ndar, ñibbisi na, barax luy dugg na, mu jóge Ndar nag mi ngi rëppat di ñëw. Lahu taxaala rujuu'i min hidaaya ila daari salaami lati tubna bi tajdiid. Del siwaat nag ci biir réew mi di ñëw, koor gi dugg, muy ñëwal boppam, mi ngi jëm si dëkk bu ñuy wax Sànnoos ak dëkk yi mu jaar yépp. Ka sëñ Jula Siise ñëw Sànnoos si 5 fan ci weeru koor, dalal ku ñuy wax Serigne Siré Lo, woor fa weer wi ba mu jeex, mu def fa 2 fan. Foofee la garanté waa Sànnoosi na leen sant leen Yàlla, guddig Laylatul Qadr leen ahlu badrin xam na leen yéen waa Sànn. Moom Serigne Touba julli 2 fan yi jeex, koor kër gi jeex, mu def 2 fan, jóge fa rëppatal di ñëw. Njangi Jaw la jaar, jaar Njangi Jaw, Makka Samba Baabu, rëppatal wut si Mbakke Kajoor, wuti Daaru Salaam. Bi mu ñëwee ñëw Daaru Salaam, rakkam ji moo ko teeroo ci maam Cheikh Anta Gaawaan. Fekk ca géej ga la ko ne woon wallahu yad'u ila Daaru Salaam. Ba mu defee istixaara la ko Yàlla ne Daaru Salaam ay béréb. Maam Cheikh Anta ganale ko fa ayub bis, rayal ko lu ne ba tëral nit di ko rayal Serigne Touba. Serigne Touba mbaa Yàlla ko goreel ko, Cheikh Anta defal ko lu ne lu man ngan goo xam ne nag ya, gëléem ya, xar ya, lu ne Cheikh Anta defal na ko. Sëñ Touba jóge fa nag ñëw Daarul Manaan, ñu daan ko guy tàggoo. Ba mu nekkee ci géej ga la joxe woon ndigal ñu sanc ko 1902. Maam Thierno ko ko sancal. Kër googu moo indiwaat ñaareelu tukki bi, ndax da ko sanc moom kër googu ci Mbàkke Bari, kër googu ci Daaru Manaan. Ab diir kër gi lakk. Sëñ bi jox ndigal maam Cheikh Ibra Fall ak maam Cheikh Anta Gaawaan ngir ñu wutiwaat ay lal yu ci dem. Lal yooyee la am kàccoor bu ko gis làmb ko defee nay fetal la. Mu bind rapport wane ne Sëñ Tuubaa daa waajal guerre ak i bokkam. Sëñ Tuubaa tontu leen: yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajtumuni naatixiina bi annani abdun ilahi wa annani la mujahidun wa zannantum anna almadafia indana wal kullu minkum suqilan wa yuhasidu wa maqalukum haqqun inni ujahidu inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bi waxloba bi tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu.
Allahu akbar.
Da ngeen ne damay jihaad, dëgg la damay jihaad, waaye Yàlla ma tax di jihaad. Da ngeen ne damay jihaad, waaye ci xam-xam lay jihaate. Da ngeen ne damay jihaad, waaye ci ragal Yàlla lay jihaate. Foofu la Serigne Touba jaar. Tubaab bi jëleewaat ko fi nag pour yóbbu ko ci beneen exil ba, loolu moo di Gànnaar, dañuy tudde ardul bayad.
Allahu akbar. Ah, bi mu jógee Gabon ñu indi ko, dañ ko yóbbuwaat.
6 weer la def ci réew mi, jàpp 7 weer, ñu teg koy tuuma. Tubaab bi def lu doy waar, alis bi du rapport. Tubaab bi takkub xare ñëw Daarul Manaan. Nan nañ song Daaru Marnaan, xeex ak ñoom. Bu sëñ bi taalibe yi lànkee di xeex, ñu jéem a jaar ci suuf faat sëñ bi. Loolu lañ programmé woon. Ca la sëñ Tuubaa joxe ndigal ñuy jàng rabbi bi ma yasaru azana qad fajaa Muhammad ibnu Ali Yanqubi, bu ko yëkkati ci kaw. Kere bi mu ne yaa malikal mulki, booba ñu ngi bënd gaal yi, dagg sakket yi, da wasaare gaal yi sëñ Tuubaa yi ngir di seet ay bal ak i fetal. Tey xasida rek a fi nekk ak alxuraan. Nee na keroog bi Ali Yanqubi ne yaa malikal mulki, la Yàlla yónni fëgg jundu layil xaalibin, ne leen yaa malikal mulki mooy yaa xay yaa qayyum ji Rasul lay waxoon Badar, jóg leen. Lu Ahmadu teg, lu ci Ahmadu teg rek def leen ko. Tey jii yaa malikal mulkeem ji, yow Yàlla buuru buur yi, yaa man jàllaan xawadin, lu ci Ahmadu teg def leen. Mu ne irham jamihal wara yaa hadiyan rada.
Allahu akbar.
Yërëmal ñëpp yaa hadiyan rada.
Ñu demal bu dee mbaay leen dinaa wax, dama leen xool rek. Tamasaktu bil hablil matini muratilan wa bil hurwati الوصالة ينور بي سرت من ربي لرب الموحدا وحول النصارى والبهور تمور هو الكنز والكبريت وسعد لي هنا بي تنتهي نار غدا وسبور كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم للخديم يمير كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للكفور يلير.
Li tax mu toftale noonu kitaabun téere Yàlla bi, téere bi ci boppam daa tedd. Yàlla mi def téere bi tedd. Sidna Jibril mu ko yónnee gën a tedd ci malaaka yi, Rasulullah mi mu koy indi ci moom gën a tedd ci jaam yi, moo tax kitaab.